Yeah. Dulay boy, Bandi Fep, Bandi Mike to my name. Uh-huh. From Njora 3 RWMR. Ah, ñuul naa mais gem bi daal lëndëm. Jóg nga da nga dugg daa këlëm. Ñëw naa for boobi laa cërëm. Bëgg nguur tax nga jël sa bësëlëm. Boole maa kii gañe jël jalam. Boori nga sama are dal këlëm. Paabu nice waaji baax bi la sëlëm. Bajo Yuusu du ma taxala dërëm. Ah ah, raw la moo raw, déggoo ko ci bëgg a jëm kaw. Xale laa fiis rêvé ma kaw. Xëjal moo fii sama sound gën a law. Asimel fiis noo kaay bul daw. Boole laak jugo jël xii di la caw. Ah, dégg naa sound yaa ngi taw. Nii la demee dikk doon seen taw. Seen caata ngi kon rang muy gaaw. Ku ne noo toog pare fagandiku boor bu bi ñëw wala boog tegi sound ñàkk jot ba doo xam li la yoot kenn rek mënu soot yéen ñëpp lay coot. Waaw, xam nga ne duma leen baal. Non, wool ma DJ Taal ne ko may dem du fëgg jaay baal. Waxal ma si di faal pap kàll bi du si dal. Ku yore lu cëgg kenn du la ubbil te doo sax fëgg. Rappeur bëri ay bàkkaar ñeme Yàlla mel ni tafaar. Texte bu leeru si biital noo da njëkk fiis kabar. Jekku naa la kon looy xaar dugga su du def ay caar. Lu da ngeen soof mënu leen bokk dëgg leen wolof boobu doon king. Lu da ngeen soof mënu leen bokk dëgg leen wolof boobu doon king. Ah, du lay noo de fo dëgg mën naa ko waat mënul ne noo ko fo gang bi bu steku gaat kàllaamay ko cuku koy toj no bi du toto son sa boss bani bani mic bani bani fee bani nga ni veer taxul doon bandi lumière gi joole wooye ma kandi signature game bi moo ngi dee booy fi wéru ne la wooye bee bandi ci may ma gën bandi ci rap bandi fépp ñëw mënoo ko dab jaxal si lépp doon fi benn boy ki tasaare game koko julay boy jiitu la pare wala fi nga toog bul gedd fiis boy ñëwal boog Macron fi du fi jiite anil ma follow bu tiiteeg waxal disi ko ma siiteeg isilu mboote rek laa fi gis NN UZ jël sa ndaare def ko office mataji Sonko ak bees xiifu ñu bu ñu Rolex job lu bëri dawa Rolex blanco naa seeni Maltex e bindu leen fi ngeen may fekk rab bu ñuul bee bu weex bi ndobi tuddee sa bopp mëno gaaw fiis e xuli nga bët xanaa danga tiit ku xool sa kanam xam ne amu fiit jox ma big bi bind texte yi ñëw ni sukura ma la buur bi. Lu da ngeen soof